أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ñu ngi delluwaat di sant suñu Borom tabaraka wa taala, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñu siiw ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp ci plateforme bi Kaay Jàng. Incha Allah ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal juma mubaarak ci àjjuma bi ñu nekk, di ñaanal incha Allah ñu techniciens yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci plateforme bi, Yàlla def lépp jëm kanam. Ñaan Yàlla suñu réew mi, Yàlla def fi jàmm, def ko ci réew jullit ak si àdduna bi yëpp. Waaw, comme ni ñu koy faral di defee, comme ni ngeen ko xamee rek, plateforme bi éducation religieuse, dañ leen di enregistrer chaque semaine cours bu ñuy def ak yéen. Defoon nañ cours ci existence de Dieu, mooy amuk suñu Borom tabaaraka wa taala. Peut-être ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, dafa nekk lu évidence ci ñoom, mais baax na nga am ay argument yu tax sa gëm Yàlla gën a dëgër. Ba le passé tamit defoon nañ enregistrement, def thème, def cours ci malaaka yi, parce que ci ponk gëm Yàlla la bokk. Ah, jotuñu ko nag yeggali. Tey incha Allah bëgg nañ ko yeggali. Ba le passé waxoon nañ lu bari ci malaaka yi, ñan ñooy malaaka yi, Yàlla ci lan la leen bind. Loolu yëpp defe naa vidéo ku dellu si ginnaaw dañ ko gis, si Yàlla mu leen bindee ci leer ak ku nekk ak sa mission. Te cours bi passé ñëwoon nañ ci Jibril alayhi salaam, mooy généralu malaaka yi. Donc waxoon nañ ci résumé liñ ci war a xam ci Jibril alayhi salaam. Moom moo doon intermédiaire entre Yàlla ak yonent yi. Donc moom mooy meilleur des anges ci kanamu Yàlla. Yàlla tagg na ko ci Alxuraan. Waxoon nañ ci bii passé. Bii passé tamit tuddoon nañ ci Mikaala, waaw, mooy Mikaayil. Mikaayil moom tamit malaaka la boo xam ne li ko Yàlla sas mooy mbiru économie, waaw, mbiru gàncax beeg taw beeg ak yu mel noonu la ko Yàlla sas. Léegi ba la passé ñaari malaaka yooyu rek la ñu jotoon wax ci ñoom. Tey nag danañ ko yaatal ci yeneen malaaka ku mel ni Israfil. Moom mooy ki nga xam ne malaaka bi nga xam ne moom benn mission rek la am bi ko Yàlla sàkkee ba léegi. Dinañ ci ñëw. Bufta la yore. Bufta nag même genre bi jël la, genre corne la boo xam ne daf ko téye rek, bu ëffee, képp ku dégg soufflé boobu da ngay faatu. Su ko ëffaatee, ñëpp génn seen bàmmeel. Dinañ ci ñëw. Dinañ ñëw ci malakal mawt, l'ange de la mort. Moom képp ku nar a faatu ci àdduna ak foo mënti nekk, moom la Yàlla di yónni. Ah, moom la ñuy wax ministre chargé des affaires de la mort. Xam naa ñun amuñu ko, mais Yàlla rek moo ko am. Am nañ ministre de l'hydraulique, am nañ ministre de l'économie et des finances, waaye ministre chargé des affaires de la mort, Yàlla rek ko fa am. Donc kooku moom ku mu gane si rek danañ gis nu muy ñëwee ak moom mooy kan. Dinañ ñëw tamit tey si incha Allah bu ko waxtu bi mayee, xamalatul arsh, suñu téye arsh, mooy turoonu suñu Borom tabaaraka wa taala. Waxoon nañ ci turoon bi bi ñuy commencé si l'existence de Dieu, màggaayam ak ni mu toll ak ni mu toll. Ñuy téye. Dañ ñëw tamit ci Munkir ak Nakir, mooy malaaka yi nga xam ne bu ñu dugalee nit ki ci biir bàmmeel, ñoom ñoo koy interroger, ñoom la Yàlla di yebal ñu posé ko ay question. Dinañ ci ñëw tey. Dinañ ñëw ci kiraaman kaatibiin, malaaka yi nga xam ne ay secrétaire Yàlla lañ. Lépp loo wax wala nga jëf ko, ki nekk si ndeyjoor mooy bind ak ki nekk si càmmoñ. Tey loolu lañ leen di indi tey ak nombre malaaka yi, incha Allah ñu résumé ko tey incha Allah. Donc ñu ñëw ci tey Israfil. Israfil, depuis bi ko Yàlla sàkkee, malaaka boobu lan mooy mission? Benn mission nee nañ la am, moom la Yàlla sas ko mu war ko def. Israfil benn genre bufta la yore. Bufta genre dafa xaw niroo béjjén, yaatu nag. Moom bi ko Yàlla sàkkee ba léegi dafa téye, sex na ko, def ni nopp bi di xaar Yàlla jox ko ordre, ndigal pour mu souffler. Bu souffler, ñëppay faatu ba mu des ñi nga xam ne ñoo mujjee faatu, illa ma sha Allah, ni comme ni ko Yàlla waxee: wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wal ardi illa ma sha Allah, thumma nufixa fihi uxra fa ida hum qiyamun yanzurun. Yàlla bu ko waxee mu soufflé, ñëppay faatu. Góor ñi dañuy faatu, jigéen ñi faatu, mag ñi faatu, ndaw ñi faatu, lépp day léppay faatu. Malaaka yi dañuy faatu, nit yi, jinne yi, lépp lu Yàlla bind mu am bakken taamu ruu day faatu, ba mu des ñi nga xam ne ñoo mujjee faatu nag. Waaye soufflé bi du ñëpp la, bu ko defee du ñëppay faatu, am na ñuy des. Mooy bokk na si ñuy mujjee faatu xamalatul arsh, te arash mooy turoonu suñu Borom bi, ak Jibril. Jibril ci ñuy mujjee faatu lay bokk. Mikaayil mooy cadre. Waaw, bu ñuy wax cadre si Malaaka yi ñii la ñuy wax Jibril, Mikaayil ak ñi téye arsh. Léegi nag bu mujjee nag, bu soufflé waatee, ñëpp génn seen bàmmeel. Moom la gars yi ndax tout le monde cadavre, ñëpp ay faatu. Waaw, képp ku ko dégg te ñëpp koy dégg, da ngay faatu. Moom ci boppam day faatu, Yàlla dekkil ko bu si xaat mbir bi. Mais diggante bi Yàlla faatee mbindeef yépp ak bu mu leen di dekkal dina durer 40 ans. 40 ans boobu nag Yàlla kese moo fi nekk, benn mbindeef du fi nekk. C'est la Yàlla di bàkku naan: limanil mulkal yawm, kan mooy buur tey? Lépp na selaw, mu tontu boppam: lillahil waahidil kahhaar. Yàlla mu ne maa noot lépp, sama nguur, may le dominateur suprême. Donc Yàlla lépp la fiy jëlee. Am na beneen xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dina téye asamaan ci benn baaraamam, téye suuf ci benn baaraamam, téye ndox yi, géej yi ci benn baaraamam, téye garab yi ci benn baaraamam, téye mala yi ci benn baaraamam, naan kat man maay buur, anal malik, anal malik, anal malik, man maay buur, man maay buur, man maay buur. Kon Israfil, dama ko bind ci français, saa ma bind ko ci arabe, mais français mooy nit ñi comprendre. Israfil liggéeyam mooy loolu, benn liggéey rek, ëf ñëpp faatu, ëfaat ñëpp génn seen bàmmeel. C'est le jour du jugement dernier. Ku nekk da ngay génn sa bàmmeel, ñu nar la yóbbu jagat jagatee la ci tribunalu Yàlla yi, Yàlla bi pour mu àtte la. Malaaka yi ñoo la escorté ndeyjoor, càmmoñ, kanam ak ginnaaw, yóbbu la ci tribunalu Yàlla yi pour ñu àtte. Kooku mooy Israfil. Léegi nag bu ñu jógee ci Israfil, dinañ ñëw ci malaaka bi nga xam ne wax dëgg Yàlla neexut a ñeme, mooy malakal mawt. Malakal mawt moom kenn bëggul mu ziyaara la. Te kër gu nekk, jour bu nekk dina fa dugg cinq fois, mooy minimum. Ku nekk xam ne ñaata nit ñoo nekk ci kër ga. Ku nekk dina tudd sa kër na la yow diw, yow yaay diw, doomu diw, dund nga tant d'années, tant d'années moo la dese, fàttewuma la. Ku nekk dina ko wax chaque jour. Waaw, chaque jour. Te moom bu la seetee nag, loo ko berndal, loo ko ganale, berndal ko ci joxoo ko sóoru, joxoo ko dara. Malakal mawt nag dafa am ay apprenti yuy liggéey ak moom. Waaw, apprenti bu la neex nga ne taalibe rek. Waaw, apprenti de l'ange de la mort. Bu la neex nga ne taalibe rek, benn la, ange de la mort. Taalibe dans le sens où dañ koy liggéeyal te moom muy liggéeyal Yàlla. Loolu si sens boobu dañ koy jëlee, parce que moom si ndigalu Yàlla lay wéy, parce que Yàlla mooy dundal, mooy rey, yuhyi wa yumiit. Yàlla kenn du dee te Yàlla décidé ko. Maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillahi kitaaban muajjala, suratu Nisa. Yàlla mu ne benn bakkan du dee te décidé wu ma ko. Bu àdduna bi yëpp àndoon di la seet pour rey la, duñu la rey te fekk waruloo dee. Bu àdduna bi yëpp àndoon pour nga dund te Yàlla décidé da ngay dee, da ngay dee. Donc décision bi ci Yàlla lay jóge. Donc malakal mawt dafa yore benn garab. Malakal mawt dafa yore benn garab boo xam ne turu nit yëpp ñu ngi ci. Xob yëpp mu ngi représenté turu mbindeef, surtout nag nit ñi. Ku nekk sa xob mu ngi fa, ñun ñëpp suñu xob mu ngi fa. Léegi nag xob bi bu waddee, xob bi bu waddee mooy feuille bi. Ku nekk sa feuille bu waddee nag mooy sa àdduna, sa dund jeex na. Léegi nag di nga gis seen saay xob yu verte wadd, mooy ñi nga xam ne dañu deewee ndaw. Am yoo xam ne dañuy dem bokk jaune wadd. Am na yoo xam ne dañuy fàccandoo. Yenn saa gis garab boo xam ne benn branche mooy jékki-jékki fàccandoo, mooy ñuy deewandoo en masse ci accident wala ci gaal wala ci leneen. Donc loolu lay demee. Bu waddee rek, malakal mawtu balaa muy wadd dafay yëg, day sentir ne am na ko war a dem. Léegi nag moom dafay ànd envoyé, dafay yónni ñi nga xam ne ñooy taalibeem yi, mooy ñi nga xam ne ñoo koy liggéey, apprenti bi, pour ñett ci ki war a faatu. Ñu dem ci ki war a faatu. Lan mooy signe buy wane ne, c'est important ñu xam yan mooy signe yuy wane ne nit ki pare na ci àdduna. Waaw, loolu tamit baax na ñu koy rappelé. Keroog maa ngi ko doon rappelé. Nit buy waaj a génn àdduna, ñu jox ci misaal ku feebar, mun na feebar wala mun na bañ feebar. Par exemple, nit yenn saa yi day faatu, ñu naan ndax dafa feebaroon. Feebar ak dee, ça n'a rien à voir. Da ngay gis koo xam ne démb nga naan ak moom attaaya, ñu ngi jàppale, ñu ne la génn na àdduna. Donc Yàlla mooy décider kuy faatu ak ku dul faatu. Mais nan la ñuy xamee nit mu ngi waaj a génn àdduna pour nga mën ko dimbali? C'est très important. Mooy nekk ci sakaraatul mawt, mooy agonie de la mort. Nit bu nekkee dans l'agonie de la mort, lan mooy signe am? Dinaa jox signe yoo xam ne ñu bari si ñun peut-être rencontré nañ ko. Nit kuy waaj a génn àdduna day woo waa, day wax waa àllaaxira ñu génn àdduna, da leen di faral di tudd lu bari: diw mu may jël si.
Ma joxe benn exemple boobu, bëgguma dugg tur mu tudd mu tombé kenn, mais dañuy tudd benn tur ne diw mu ngi may jël si, te kooku génn na àdduna. Entre moo ñi muy tudd ñëpp ay nit ñu génn àdduna lañ ci feebaram bi, naan ñu ngi may jël si wala damay dem si ñoom. Waaw, defe naa loolu boo ku ko dundul, am na ku ko dund ku la ko nettali. Kooku signe la buy wane ne kii xam nga kañ lay doon, mais li ko des si àdduna bëreetul. Bu demee ba nga xamante ne day wax yu xaw a bizarre, di wax waxu àllaaxira, waaw, di wax waxu Yàlla, di wax leneen, di wax ay këram, di wax leneen ak leneen, wala muy dénkaane, ah dénkaane, ah diw dana ngeen ma ko toppatoo bu baax, yow na nga góorgóorlu bu baax sa teen yow. Boobu si signe la bokk. Bokk na si signe yi ngay dem di seeti malade boo xam ne ku la jege la, mu lay saa yoo ñëwee mu wan la ginnaaw, mu wan la ginnaaw. Loolu signe la. Waxuñu benn yoon daf ko def rek noonu la, mais mu répété chaque fois ku ñëw di ko seet rek si fala feebar bi dem ba sonal ko lool. Bu xam ne ku ñëw di ko seet si rek, en général mbokkam bi la leen di wan ginnaaw. Loolu mooy wane ne pare naa fi, bu leen ma kii, maa ngi fële. Te day commencé wax wax yoo xam ne boo ci bàyyi xel mbiru àllaaxira day tàggatoo. Am na ñoo xam ne sax balaa ñuy faatu dañuy woo waa seen xarit yeeg seen am di jàmm yëpp, nuyoo ak ñoom. Te am na ñu ko Yàlla may. Am ñoo xam ne nag dañuy wax seen soxla. Am ñoo xam ne dañuy wax seen soxla ba pare, am na ñu ko Yàlla may. Voilà, sama benn xarit nee na papam bi mu nekkee ci sukuraat dafa ne maa ngi nii, am na ndaw Yàlla léegi nii taxaw di ma xaar, te fi may jëm ragalu ma ko, parce que buur bu am yërmande lay fekk. Donc loolu sama benn xarit nettal na ma ko ci boppam. Donc mu ngi noonu. Kon day commencé di gis les monde bële, beneen monde bi mooy monde àllaaxira, monde barzaq. Xam ngeen ne barzaq àjjana lay doon wala safara. Da ngay dégg ñuy faral di wax ne salle d'attente, mais en réalité de salle d'attente, mooy intermédiaire la entre àdduna ak àllaaxira. Ci àllaaxira la bokk. Da nga fay dund dund bu neex wala dund bu naqari. Barzax intensité moo gën a fort àdduna, mais àllaaxira àjjana ak safara ñoo ko gën a fort, mais niveau intermédiaire. Léegi nag malaaka yi, léegi nag bokk na si tonus su tànk yi, parce que ruu bi buy dem si tànk yi lay la malaaka bi di xëccee, apprenti malaaka bi ñooy xëcc ci tatoué yi mu jëm ci kaw bopp bi, parce que bi ñuy dugal ruu bi ci kaw la jóge dem ci tànk yi, bu ñu koy génne ci tànk yi lay génne. Kon tonus su tànk yi, da ngay gis tànk yi dootoo amati doole pour mën ko téye, bii day laxasu si kaw bii. Moom la Yàlla di wax: wal taffati saaqu bi saaq ila rabbika yawma idinil masaaq, suratul qiyaama. Donc tànk yi dootu ko antale ba pare, loxo yi day bàyyi rek, day nagam, dootul amati tonus. Ba pare yegul foofu, yaram bi day commencé sedd, yaram bi day commencé sedd. Yëpp ay kii la, ay signe la buy wane ne nit ki mu ngi nekk ci sukuraat. Léegi nag yow mi nga xamante ne wóor na la signe yëpp daje, waxuñu ko gis benn signe rek naan kii mu ngi def. Léegi nag nit ku nekk ci situation bi, nan nga ko war a def? Am na yu bari yoo ko mën a defal, mais li si ëpp solo mooy nga waxtaan ak moom ba mu am rafet njort ci Yàlla, parce que Yàlla nee na fi ma njort maa ngi fi. Yàlla, yonent bi salaatu nee na bu kenn faatu lu dul na nga am rafet njort ci Yàlla. Beneen bi aussi ngay wax laa ilaha illallah ci wetam. Waaw, ngay wax laa, bul ko wax waxal laa ilaha illallah, wax tamit erreur la. Boo ko dee laa waxal laa ilaha, mun na la waxuma ko, mais voilà, da ngay wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Bu ko déggee commencé wax, noppil, noppil, parce que yonent bi salaatu nee na képp koo xam ne mu ngi nekk sukuraat di waaj a génn àdduna, wax laa ilaha illallah, mu jël tël ko ci mu jëltal dundam, àjjana la jëm. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxalal janna. Kon bu waxee laa ilaha, bu la neex sax bu génnee àdduna nga ne kii mu ngi àjjana, parce que moom yonent bi du waxante sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag portrait luy dund daf war a jóge, parce que malaaka yërmande bu ñu fekkee ñoo ko ñoo jël si te moo am être vivant, portrait luy dund day retardé ñëw malaaka yi, parce que nit ku baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yadxulul malaikatu baytan fihi kalbun wala suuratun. Kër bu am xaj wala netaal, portrait luy dund, malaaka yërmande fa dugg. Dindi leen portrait yi. Fekkee am na soxna su fa nekk soo xamante ne mu ngi nekk ci weeram, mooy mu indisposé tamit, na fa te ñuy wax foofu mbiru Yàlla ak di ko wax si yërmande suñu borom tabaaraka wa taala ak di ko amal espérance si Yàlla. Waaye nag bu fa tudd tamit mbiru dee ak mbir bu naqari, te loolu nañ ci ñëw bu ñuy wax ci tegginu seetu ku feebar. Donc yii yëpp ay signe la yoo xam ne zahir, yoo xam ne nit ki mën nga ko gis. Voilà, teg ko tamit foo xam ne tànk yi dafay kawe nii, parce que respiration day xaw a metti, day metti, mooy day gën fort ba muy xëcc ba mu jëli. Waaw, day xëcc bu baax, xëcc bu baax lay xëcc ba xëcc ba mu jëli.
Donc loolu ci signe la bokk daal. Donc mu ngoog, parce que lu tax ñuy wax lii, parce que dafa am important. Bëri na nit ku fekkee nit kuy sukuraat te nekkuloo, c'est-à-dire xamuloo ne muy sukuraat. Boo xamul ne muy sukuraat, doo ko mën a dimbali. Waaw, nga fay tudd turu Yàlla, voilà, am na lépp loo xam ne mën nga ko jàppale ci loolu. Ndox nga may ko ndox mu naan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nu mu nekkee ci sukuraat, laaj na ñu indil ko ndox, mu sëlmu ci, naan ci, ne laa ilaha illa Allah, inna al mawta la sakaraat. Waaw, tudd turu Yàlla, mais amul kenn ku ñu war a jaam ci dëkk dul Yàlla, dee di am na métit bu ci nekk. Waaw, kon loolu mooy kii bi nag. Yàlla na suñu Borom tabaaraka taala, bu malaaka yi xëccee ruu bi ba ci tànk yi, ki doon julli di jaamu Yàlla, saa yi ñu yeggee ci genou yi, ci oom yi, wala ñu yegg ci ndigg li, malaaka yi dañ naan bàyyi leen ko mu dallu tuuti. Moo tax Yàlla nee na ni muy xëccee ruu nit ku baax ki du bokk ak ni muy xëccee safaan ba, mooy koo xam ne gëmuloo woon Yàlla wala jaamuloo Yàlla wala lu Yàlla santaane doo ko def, lu Yàlla tere doo ko bàyyi, ba faatu ci loolu. Mu ngi noonu. Ñooñu moo tax Yàlla wan naaziaati garqa wan naashitaati nashta. Maa ngi waat ci nga xam ne dañuy buddi ruu nit ñu bon ñu yéeféer ni ak doole. Maa ngi waat ci malaaka yi nga xam ne bu ñuy jël ruu nit ñu baax ñi, dañ koy nocc ndànk lañ koy defee. Day mel ni yow mu jël kaas gudd ndox rek di ko sotti mu jëm ci kaas bi, ni ndox bi di génnee ci butéel bi dem ci kaas bi, noonu la sa ruu di génnee génneen bu yomb. Waaye nit ku doy waar buy faatu dafay mel ni nit kuy dund ñu koy fees wala junni jaas ñu ko doon. Kon loolu Alquran daf ko wax. Wan soo demee suratu Naaziaat, wan naaziaati garqa wan naashitaati nashta. Léegi bu ñu xëccee ruu bi ba mu ñëw ci boli gi, boli gi mooy put gi, c'est la Yàlla di wax malaaka yi ñu taxaw, c'est la Yàlla di bàkku nag: wa qiila man raaq wa zanna annahu alfiraaq waltafati saaqu bisaaq. Waaw, Yàlla mu ne yéen a ngi nii jege ko. Su beneen aaya sax mu naan jege ngeen ko lool, boo leen sañoo sax du dem, parce que moo leen doon defal lii, moo leen doon defal lee. Walakin laa tubsiruun, gisu leen. Waaye nii kii nga xam ne moo tëdd moom xam na ne pare na ci àdduna. Yéen kenn yéen a fi nekk di kii. Yàlla mu ne la wa qiila man raaq, kan moo koy mocc? Ñu ne ku ci mën dara, kuy ñaan na ñëw, kuy mocc na ñëw, docteur bi na ñëw. Yàlla mu ne koo leen mënti woo tamit, décidé naa day dem, mënoo leen ci dara. Xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doomam Ibrahima mu ngi génn àdduna bésu Tabaski, mu ngi ko téye ci dënnam ni, rangooñ yi dal ci dënn bi. Saa bay ne yaa Rasulallah, ba ci yow sax léegi sa doom bi génn. Noonu lañ ñaan pour ñoom Yonent bi mënul muñ, moo tax rangooñ yi di génn. Yonent bi ne leen rangooñ yi yërmande la, waaye làmmiñ bi du wax lu dul lu neex Yàlla. Kon kan bañul nit ñu tàggale kenn mu frappé la nga sa rangooñ génn, loolu yërmande la. Mais bu fi wax naan fu ñu koy jëlee wala Yàlla, comme suñu paa bi nga xam ne dafa woon benn mbokkam ne Yàlla jël, mu ne Yàlla dootuma jullee parce que yaa jël. Waaw, loolu moo ëpp na. Da ngay julli ngir Yàlla, parce que heure koo sa heure jot rek nga dem. Donc l'ange de la mort mooy nii, malakal mort loolu lay def. Bu moom finition lay def. Kii day nekk Afrique, kii nekk Asie, kii nekk Amérique. Moom gars yi bu ñu xëccee ruu bi ba ci boli gi ba ci bopp bi, moom finition ci bopp bi lay nekk. Day tëlandoo ruu yi rek, lépp nekk ci loxoom, mais du yàgg ak moom. Bu fekkee ku naan dem àjjana, malaaka yërmande yi, malaikatul rahma, ñooy téye ruu yi nga xam ne dañu naan dem àjjana, jël ko ci malakal mawt. Bu fekkee nag keneen ki nga xam ne dañ ko doon mbugal, Yàlla ci Yàlla musal, moom gauche malaaka yi mbugal yi ñooy téye ruuwam yóbbu ko. Donc nag bon, passage bi mun naa def nag, xaw ma ndax peut-être su ma ko naree développé du fay, mais jullit nit bu génnee àdduna, ruuwam dafay voyager. Bon, xaw ma ndax peut-être su ma naree développé lii du am temps bi, mais maa ngi xool léegi voyage boobu day am. Bu fekkee nit ku baax la, day ruuwam day voyager dem premier asamaan, deuxième, troisième, quatrième asamaan, ba septième asamaan. Yàlla ne leen si suuf laa ko sàkkee. Des na 10 minutes. Waaw, kon boobu dañ ciy kii rek, incha Allah dañ koy tënk rek. Waaw, bu demee Yàlla ne leen si suuf laa ko sàkkee, si suuf laa koy delloo bu faatoo, te si suuf laa koy génnee. Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Donc Yàlla foofu la koy dekkale incha Allah bu heure dekk jotee. Léegi nag malakal mawtu moom ñu daanele foofu. Malakal mawtu mooy mujjee faatu. Waaw, bu ko Yàlla waxee yaa malakal mawtu, yow malakal mawtu, est-ce que yow am na kuy dund si àdduna fii wala si asamaan? Mu ne ko Yàlla, yow mi nga xam ne da ngay dund te dootoo doo dee ba mukk, ah, xayyun laa yamuut, yaa fi des ak sa jàmm doyade bi di malakal mawt. Nee na suñu Borom ne ko alam taqra, alam tasma ayati, xanaa jànguloo yow sa, xanaa dégguloo sama aaya bi? Malakal mawt ne Yàlla, ban mooy sa aaya bi? Fàttali ko, laa hawla wala quwwata. Mu ne ko kullu nafsin dhaiqatul mawt Fa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamati fa man zuhziha ani nnar wa udxila aljannata faqad faaz wa ma alxayatu dunya illa mataau lgurur. Suratu Nisa. Yàlla mu ne bakken bu ñam dund nga faatu, yawmal xiyaama laa leen di fay li ngeen doon liggéey. Képp koo xam ne musal naa la ci safara, dugal la àjjana, Yàlla na ni kooku mooy ki texe. Àdduna nag day waraate. Kon Yàlla nag lan lay wax malakal mawt? Nee nañ Yàlla daan malakal mawt: yow malakal mawt, deewal. Malakal mawt dee, mooy mujjee dee. Yaa malakal mawti mut, génnal àdduna, mu génn àdduna. Yàlla des fi di bàkku ba heure bu ko neexee mu dekkal jaam yi. Moom dañ ko tënk rek parce que buñ ko jaar développé, xam naa ne temps bi duñ ko may. Ñu ñëw ci xamalatul arsh, ñu téye arsh. Waxoon naa keroog ci arsh moo si delluwaat. Mbindeef bi gën a rëy ci li Yàlla bi mooy arsh, turóonam bi. Kenn du wax nag Yàlla mu ngi toog ci kaw arsh, dañ naan mu ngi yemoo kaw arsh, mu ngi féetee kaw arsh, mu ngi tiim arsh. Ni mu fa nekkee nag xamuñu, Yàlla moo xam, mais mu ngi foofu parce que Yàlla nuroowul ak kenn te kenn nuroowul ak moom. Laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Yàlla noo jàpp ne noonu la mel nag, melul noonu, nuroowul ak mbindeef yi, nuroowul ak kenn, kenn nuroowul ak moom. Xamalatul arsh nag juróom-ñetti malaaka la. Moom la Yàlla di wax: wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. Yawmal qiyaam juróom-ñetti malaaka ñooy téye arsh. Nee na bi Yàlla sàkkee arsh, dafa ne malaaka yi: yenu leen arsh. Malaaka yi ku nekk di xool sa bopp, sa morom. Xam naa dañ naan lii nuñ koy yenoo, te pourtant malaaka yooyu diggante kenn ak ñoom, mbagg ak mbagg bi la day dem ni Sénégal ak Amérique. Waaw, noonu la yaatoo. Mais ñoom ni ñu gisee trône bi ni mu toll, nañ ah, ku nekk yaa ngi xool sa bopp te sañu ñu bañ lu leen Yàlla sant. Malaaka mënul mooy Yàlla. La yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Lu leen Yàlla sant dañuy def. Mais Yàlla inspiré leen, benn baat lañu wax, lépp possible. Nañ ci bàyyi xel ñun julliti: la hawla wala quwwata illa billah. Ñoom ñëpp dañ ko wax rek, Yàlla may leen kàttan ñu yenu arsh. Kon laa hawla wala quwwata illa billah, boo koy tudd lu bëri, gëm ko, xam lu muy firi, dara du la jaaxal ci àdduna. Yàlla moo lay renforcer boo loo yenu daan ko, loo song daan ko. Waaw, mais nga xam mooy amul kàttan ak doole lu dul ci Yàlla. Il n'y a de force ni de puissance qu'en Allah. Donc ñu ñëw ci xamalatul arsh. Bon, xamalatul arsh juróom-ñett lañ. Donc foofu la ñuy gàttale mbir parce que temps bi ñu ko may. Munkar ak Nakiir, ñoom ñooy interroger nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu ñu ko dugalee ci biir bàmmeel ba ñu ko suuli woon wane ginnaaw, dina dégg seen bruit tànk. Kon nit ki day génn àdduna, volume mu déggam gën a yokk. Si la ñaari malaaka ñëw di ko interroger, ñu delloo ko ruwam. Kenn ki mu ngi tudd Munkar, Munkar mooy xaw ma kenn. Keneen ki tudd Nakiir, soxla ma xam kenn. Kooku ñoom xamuñu yow ku baax nga, ku bon nga, nitu Yàlla nga, nitu seytaane nga, yonente nga, ils s'en fichent. Ñoom xam nga lañuy def, ku ñëwee dañuy poser question, nga trouvé am na lu lay xaar, nga bañ a trouvé am na lu lay xaar. Ñoom daal loolu, parce que malaaka sentiment yi ñu am ñun malaaka yi amuñu ko. Donc malaaka yooyu Munkar la tudd, kenn ki xaw ma kenn, soxla ma xam kenn. Donc bu ñu ñetti question la ñuy posé. Waaw, man rabbuka, qui est ton Seigneur? Après nag kan mooy sa borom? Waaw, bu fekkoon daan nga jaamu Yàlla, nga naan rabbi Allah. Mais du question dañ koy préparé, mais soo dundee loolu suñ koy mën a tontu. Quelle est ta religion? Quelle est ta, lan mooy sa diine? Waaw, nga ne l'islam diine, mais nag day fekk nga dund l'islam bi. Waaw, nga ko Yàlla boole ci ñu ko dund. Ak que penses-tu de cet homme? Ah, moom mooy beneen bés. Que penses-tu de cet homme? Homme boobu nag mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loo xam ci waa ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Képp ku génn àdduna, nga doon jullit, nga bañ a jullit, nañ la wan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa biir bàmmeel. Bu fekkee ku nar a dugg àjjana, jullit danaan ashhadu annahu abdullahi wa rasul, maa ngi seede ne kii jaamu Yàlla, ndawam la. Ñu ne la ah, trouvé nga, trouvé nga, trouvé nga sa kii, trouvé nga question yi. Boo trouvé question yi nag, dafa am lu ci tegu. Mooy nag dañuy yaatal sa bàmmeel ba fi sa bët yem, ba pare ñu décorer sa bàmmeel mu dàq palais yi gën a rafet ci àdduna. Ak voilà, sa bàmmeel day rafet ba fi sa bët yem. Ba pare jëf jëmm bu rafet ñëw di si yow, dëgmal la, nga ne waaye jëmm bii de bu rafetee nii mosuma nga gis si àdduna, kii rafet na. Jëmm jooju wax ak yow: man maay sa jëf yu baax, maay sa julli yi, maay sa sarax yi, maay sa woor yi, maay jàng Alxuraan, maay sa jëf yu baax yi nga doon def, maay sa jokk mbokk, maay sa kii, maa lay wéttali sa bàmmeel te dara du la arrivé fii lu dul jàmm ak salaam, xéewal. Ba pare bàmmeel bi ñu yaatal bàmmeel bi leer, Malaaka yi ñëw foofu di waxtaan ak yow le temps que yomal xiyaam di jot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne képp ku génn àdduna, nañu ñëwoon sa kër àjjana suba ak ngoon wala sa kër safara suba ak ngoon. Dañuy branché àjjana, ñu ñëw fekk la sa biir bàmmeel. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: alqabru rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naar. Mu ne bàmmeel benn jardin la ci jardin àjjana la wala benn fos ci fosu safara yi. Kon bàmmeel àjjana lay doon wala safara. Ñu bëri dañ naan ah, ñu ngi nelaw di nopp, kenn nelaw fi, ñu ngi jóge àjjana wala feneen fi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne képp koo xam ne boo jullee farata nga wax ayatul kursi benn yoon, dee moo la tere dugg àjjana, dee moo la tere dugg àjjana. Kon soo dee yaa ngi àjjana, looy xaar? Koy xaar? Pare nga sa mission, da ngay am récompense, n'est-ce pas? Donc xamal ko as wax nañ mu kii bu fekkee safaan ba tamit moom buñ ko posé question, Yonent bi wax na ko, wax la ñu daana la ñëw ci lii. Ki nga xam ne wedd na Yàlla, gëmul Yàlla, wala lu Yàlla santaan def ko, lu Yàlla tere bàyyi ko, nekk si lu ko neex, jaamu bakkanam ba faatu ci loolu. Kooku bu ñu ko posé question, man nga bëgg naa leen laa adri, man de xaw ma, xaw ma. Malaaka yi ne duñ ko wax. Yonent bi salaam ne ki Yàlla njëkk sàkk ba ki Yàlla mujjee sàkk ci nit ak jinne, barre de fer bi malaaka yi di dóor waa jooju, buñ ko teewoon dañ ko antal. Lii ñëw na ci xadis yu wér, ci xadis Buxaari, Muslim. Donc moom lañ koy dóor, waa ji yuuxu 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 yoo xam ne mala yëpp a koy dégg, fas yeeg ginaar yi yëpp, nit ak jinne ñoo ko dul dégg, parce que du ñu déggoon dañuy faatu. Waaw, si mbugalu bàmmeel tàmbalee, ñu envoyé ko ay jaan yoo xam ne ñoo ëpp àdduna bi, ak ay scorpion ak ay jiit, bàmmeel buy tàkk en permanence, ak bàmmeel bu xeeñ ak bàmmeel bu lëndëm. Dóor yi day jékki-jékki dóor ko, doo xam dóor yi fu mu jóge. Bàmmeel bi tamit dañ koy seere ci kawam ba faare bi di dem, Yàlla si Yàlla musal. Kooku noonu lay nekk. Loolu mooy mbugalu bàmmeel, te li koy xaar àllaaxira moo gën a garaaw. Foofu dañ ko résumé rek. Comme dëmm bu ñaaw ñëw dëgmal ko, mu ne ko: yow yaa ñaaw, mosuma gis jëmm bu ñaawee nii, bul ma jege waay. Mu ne ko: man maay sa jëf yu bon yi nga naan def ci àdduna, maay sa rey nit yi, maay sa fen yi, maay sa lii, maay sa lii, maay sa riba yi, maay sa lii, maa lay wéttali fii parce que yaa ma liggéey. Moom kooku noonu lay nekk ci biir bàmmeel. Léegi ñu daanele fii kiraaman kaatibin. Kiraaman kaatibin mooy malaaka yi, secrétaire yi bind lu baax li ngay def. Saa yoo defee jëf bu baax, Yàlla dafa bëri yërmande, ki nekk droite moo koy bind. Léegi bu ko bind bee minimum li ñu lay fay ci tuyaaba jeex na. Waaw, 10 tuyaaba, 10 bonnes actions jusqu'à 700, jusqu'à 1 million de tuyaaba, jusqu'à 1 milliard selon générosité. Yàlla dafa généreux. Yërmande Yàlla foo ko natt dépassé na ko. Léegi nag boo defee bàkkaar, xool yërmande Yàlla, dina xaar 6 heures de temps. Kaatibin am ñu ne Rakiib ak Atiid. Waaw, ala kulli xaal ñaari malaaka yi, ki nekk gauche nag mooy xool bàkkaar bi. Moom boo ko defee ba ko bindagul, day xaar 6 heures de temps ne boo jéggaloo, bàyyi réccu fas yéene dootoo ko def, mooy bàyyi réccu fas yéene dootoo ko def, mooy tuub bu sincère, Yàlla jéggal la loolu. Kon kiraaman kaatibin ñoom ñooy secrétaire Yàlla. Loo def xam nañ ko, te ñoom ñu ngi bind. Kon ni ñu yaakaar ne ñu dañuy dox ñun kese nii, on n'est pas seul. Kon boo nekkee yow kese, bul yaakaar ne yow kese yaa nekk, mais Yàlla mu ngi jàkkaarloo yow, mais malaaka yi aussi ñu ngi enregistré. Pourquoi lii yëpp Yàlla di ko def te xam na lépp? Ndax mu yónni ay malaaka ñuy bindal ak yooyu? Parce que doomu aadama dafa doy waar. Ëllëg si biir Yàlla mën na ko àtte, mën na ko: Yàlla tooñ nga ma, lii defuma ko. Léegi nag Yàlla lan lay indi comme léegi nag boobaa malaaka yi dañ ñëw indi seen registre, yaay lire sa dossier. Suuf dina wax bi anna rabbaka awhaa lahaa, lépp loo def si kaw suuf wala nga wax ko fi, yawmal qiyaam dina ñëw nettali ko. Sa cër yi tamit dinañ wax. Al yawma suratul Yaasin, al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Yaa loxo yi dinañ wax li ñu laaloon, tànk yi wax fi ñu jëmoon, biir yi wax li ñu ci dugaloon, cër yëpp ay wax ba mu des gémmiñ. Comme que gémmiñ dafa bëri wax, ah, Yàlla daf koy prononcé ba du wax. Léegi nag cër yi ñooy wax. Léegi nag ñoom dañu naan ki nga xam ne doon def safaan ba naan: lima shahidtum alayna, lu tax ngeen ñuy dénoncé tey, yéen cër yi, yéen a baadoo la, ñëw ba fii ci kanamu Yàlla dañuy wax. Nag Yàlla moo ñu wax loo de, te tey dañuy wax. Waaw, donc noonu lay dem. Kon ëllëg yowmal xiyaam kenn du am lay ci kanamu Yàlla, parce que Yàlla dafay bëri seede. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na soo noddee lépp lu la dégg, muy garab, muy luy dund, lu munti doon, yowmal xiyaam dina ñëw seede. Kon sa cër yi dinañ seede, béréb bi suuf dina seede, malaaka yi dinañ seede, Yàlla dina seede. Wa kafa billahi shahida. Kon kii mooy kiraaman kaatibiin, ñoom ñooy bind. Gis nañ Mikaayil, Azrafil ak malaaka yi nag. Am na ñu Yàlla tudd seen tur ci Alxuraan ak ñu mu tuddul, mais ñun gëm nañ mboolem malaaka yi Yàlla sàkk, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Malaaka yi nag bëri nañ bëri waaye boo xam ne comme ni mu ko waxee woon, bu ñu doon Yàlla bu leen waxoon ku nekk mu indil ko benn pepp suuf, am na malaaka yi dul am. Kon bëri nañ. Waxoon nañ keroog 70 000 malaaka yi nga xam ne ñoo ñëw ci Baytul Maamuur, mooy Kaaba gi nga xam ne moo tiim Kaaba bi nekk Arabie Saoudite, ci nit yi bu ñuy aj moom la ñuy war di def tawaaf. Am na Kaaba bu ko tiim ci kaw chaque jour 70 000 malaaka dafa Yàlla di envoyé ñu dugg ci foofu. Am na ñu ne ñu wër ko, alaa kulli haal, wala ñu dugg fa jaamu fa Yàlla. Te bu ñu demee dootuñu ñëwaat. Depuis bi ko Yàlla créé kenn xamul kañ la.
Kon Yàlla li mu am ci malaaka kenn xamul nu mu toll. Waaw, te malaaka mooy mbindeef yi ëpp doole ci mbindeefu Yàlla yi. Du xajul ci nit, xajul ci jinne, waxutuma la ak leneen. Kon incha Allah dafa mel ni kon incha Allah foofu la ñuy yem tey ci malaaka yi, dañ ko tënk rek. Incha Allah beneen yoon dinañ jëlaat beneen tomb incha Allah, comme niñ ko defee. Ci pas-pas la ñu njëkk a wax, après dinañ dugg ci yeneen, dañ dugg ci ponk lislaam yi, julli, jàpp ak yeneen ak yeneen, gën ko faram-fàcce. Ak tamit leneen li xew weeru koor bi incha Allah ba jege seet nañ ci, dinañ ci wax. Ak wax ci aali kale ci wàllu mariage, ci domaine yu bëri nañ ci dugg. Waaw, domaine inconvénient ak avantage portable, dinañ dugg ci thème yu moderne ci àdduna bi ak ci diine ak ci lépp. Incha Allah yal nañu Yàlla jubalal kàddu bi ba lépp luñ fi jàngale mu dëppoo loo xam ne lu neex Yàlla la, te Yàlla gërëm ñu si ñun ñëpp, ñun ñu koy wax ak yéen ñu koy déglu yëpp. Yàlla teg ñu siraatal mustaqim, bépp aajo bu ñu am Yàlla faj ko àdduna ak alaaxira, lépp lu ñu ragal Yàlla bu ñu dal àdduna ak alaaxira. Ñi nga xam ne tamit ñoo nekk si kii bi te gisuñu leen, man maa nekk nii rek, mais am na ñoo xam ne ñoo nekk si staff bi di ko def. Yàlla Yàlla guddal seen fan, may leen wér, may leen réussite, taxawu leen ba incha Allah, parce que li ñu def nii lu am solo la, parce que jàng moom du doy. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Jàng moom nit ki si biir solo ba muy faatu. Ñun ñii chaque jour sax dañuy continuer di jàng, jàng moom amul limite. Kon Yàlla taxawu leen, taxawu ñi nga xam ne ñoom ñoo créé plateforme bi. Di ñaan na ngeen ñëw en masse, abonné wu, góorgóorlu bu baax, incha Allah, parce que lii ku ci jàpp, jàpp nga ci diine. Li ñuy def plateforme bi, ku ci dugg di nga avancé àdduna, te incha Allah di nga avancé sa joni diine àllaaxira, te ñaar yooyu moo am. Rabbana atina la ñu wax fi dunya hasanatan, donne-nous une belle part d'ici-bas et une belle part dans l'au-delà et préserve-nous de l'enfer. Lépp la. Te léegi boo jàngee sa matière yi nga war a jàng yoo xam ne day defar sa àdduna ak yi defar sa àllaaxira, ñaar yooyu moo ànd. Après nag musal la si safara mooy texe nga àdduna ak àllaaxira. Yàlla nañu ko Yàlla defal, ñu ngi delluwaat di leen ñaanal Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu salaam, defal ñu tawféex, may ñu sutura àdduna ak àllaaxira, yaatal wërsëg yi te barkeel ko, musal ñu, làqu ñu li mag yi doon wax fu yàq yeggul, musal ñu ci làmmeñ, cat ak lépp luy yàq incha Allah, ak mboolem jullit ak mboolem ku ñuy suivre incha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.